لله الذي يصلي.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit jullit mooy mbokkam, na fexe ba bu mu ko tooñ, bu mu ko jébbal itam ay noonam. Te it képp kuy dox ci sa aajoy mbokkum jullit, suñ borom mooy dox ci say aajo yow. Ku wuññil njàqare mbokkum jullitam, suñ borom wuññil la njàqare ëllëg yowmal xiyaam. Waaye ku suturaal ab jullit itam fii ci àdduna, suñ borom suturaal la ëllëg yowmal xiyaam.
تكرما وأنفسا أتابا فقمت قائلا مع امتثالي.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku soobu aw yoon ngir sàkku xam-xam, sunu borom dina ko yombalal yoonu àjjana. Xam leen ni itam aw nit duñu dajee mukk ci néegub Yàlla di jàng alquran ak di ko jàngalante ci seen biir, lu dul ne sunu borom dina wàccee ci ñoom ak dal, muur leen ak yërmandeem, malaaka yi tamit wër leen. Waaye sunu borom itam di leen tudd fa malaaka ya nga xam ne ñoo nekk fa moom. Xam leen ni itam ku ay jëfam yeexal, maanaam ku ay jëfam baaxalul, ay askan wu baaxu mu bokk mënu koo baaxal. Kon jëf ju baax rek am solo.
سيدنا محمد، سيدنا محمد والآل.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wallahi gëmul, wallahi gëmul, wallahi gëmul. Ñu ne ko waa yow yonente bi, kan moo ñàkk gëm foofu? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoom muccuñu ci aw ayam, maanaam koo xam ne daal dafay lor rek ay dëkkandoom, kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëmul. Kon dëkkandoo dafa foor, fexeel ba bul ko lor.
والآل وسبي في الهال والمال وهو آية الإله الكبرى.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom bu bëggee lu baax ci ab jaamam day gaawal am mbugalam fii ci àdduna, maanaam di ko teg ay nattu ak ay mettit. Waaye bu bëggee ab jaamam aw ay, bëgg a maandu ci mbiram, daf koy bàyyi rek, lu mu def ci bàkkaar du ko wàññi dara ba keroog muy ñëw yomal xiyaam. Nee na itam màggug pay yi ñi ngi ci màggug balaa yi. Sunu borom subhaanahu wa taala bu bëggee aw nit faawu mu teg leen ab natt. Képp koo xam ne nag gërëm nga nattu bi Yàlla, sunu borom gërëm la. Képp ku ca mer nag, sunu borom mere la.
ولي توسل بسارات الخدر، ولي توسل بسارات الخدر.
Jële nañ ci Abi Hurayra mu ne dafa am waay ju mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko damaa am ay mbokk yoo xam ne dama leen di jokk, waaye ñoom dañ may dagg rek. May rafetal di jëm ci ñoom, ñoom ñuy ñaawal di jëm ci man. May lawet lool jëm ci ñoom, waaye ñoom ñu may wan ak xamadi rek. Yonente bi ne ko ah, bu fekkente ne noonu nga ko waxee noonu la demee, yaa ngi mel ne kuy jël doom bu tàng di leen ko leel. Te it xamal ne Yàlla du dañ mukk di ànd ak yow, te it Yàlla du dañ mukk di leen teg ci seen kaw li fekk yaa ngi sax ci lii.
مالي يا من فقمت قائلا مع امتثالي.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foo man di nekk na nga ànd ak ragal Yàlla, te saa boo defee aw ñaawteef gaawal def lu rafet ndax mu far ko. Da ngay ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Ittaqillaha xaythuma kunta wa atba'i sayyi'ata alxasana tamxuha wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasanin.
صل أبدا وسلما على نبي، صل أبدا وسلما على
Sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen dëggal, ndax dëggal dafay ñoddi nit ki du ko jëme ci ak mbaax, te ak mbaax dafay ñoddi nit ki du ko jëme àjjana. Léeg-léeg nit ki dina nekk koo xam ne dafay wax dëgg ba sunu borom bég ci moom lool, boole ko ci siddiixoona yi. Na ngeen moytu itam fen, ndax fen itam dafay ñoddee jëme ci ak kàccoor akuk caay-caay, te kàccoor akuk caay-caay dañuy ñoddee jëme sawara. Léeg-léeg nit ki dina fen lu muy wax fen ba sunu borom jéppi ko boole ko ci fenkat yi, mu bokk ca ñay alko, wal xiyaas billah.
على الذي تخدم سيدنا محمد والآل.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk ak jala war ca moom na nga fexe ba delloo ko ko, ndax bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala dina delloo ñëpp seeni àq. Ba ci gàtt bi nga xam ne sax dafa mbëkkoon gàtt bi nga xam ne amul woon ay béjjén, bu ëllëgee sunu borom dina ko saxal ay béjjén mu fayu àqam. Kon kenn ku nekk ka nga yoreel àq fexeel mu baal la ko.
سيدنا محمد والآل وسبي عدد معلومات ربنا العلي.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis ci yéen lu ñaaw na fexe ba mu dañ, maanaam na ko jéem a dindi ci ay loxoom bu fekkente ne am na kàttanug dindi ko. Bu ko mënul na fexe wax ci aw làmmiñam bu fekkente ne am na kàttanug wax ba loola dañ. Bu ko mënul nag xol moom moo ko moom, na fexe ba loola metti ci ab xolam, ndax loolu sax mooy gën jaa doye dig imaan. Kon képp ku gis lu ñaaw méttiwu la ci sa xol, xamal ne ak ngëm moom amoo ci dara.
آية الإله الكبرى وهو الذي ساق لخير Wasalli ya rahman wal tusallima ala
Sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bii mi ngi ci loxoom, bu ngeen dul digle lu baax di tere lu bon, sun borom dina wàccee am mbugalam ci yéen de, te boobaa ci yéen ñëpp lay dal, te boobaa ña gën a baax ci yéen buñ ñaanee sax sun borom du nangu seen ñaan. Kon digle lu baax ak tere lu bon mënta ñàkk, rawatina ci lislaam, ndax li tax ñu gën ci xeet wi sax mooy digle gi ñuy digle lu baax tey tere lu bon.
Ya rahim wal tusallimi ala nabiyika sahir alaalami.